Seydina Limaamu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si ban époque la tombeel? Comme maanaam ba muy ñëw, kon si ñu ko Yàlla yónni, ñooñu si lan la ñu nekkoon?
Waaw, xam nga question boobu question bu am solo la. Boo demee si surat Talaax, Yàlla dafay wax ne: yaa ayyuha allazina amanu xad jaakum rasulun min anfusikum. Xam nga tey jii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ko Yàlla yónni, Yàlla dañuy waa Màkka: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma xanittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yonent bi Yàlla da ko ni, Yàlla dañuy waa Màkka am na yonent boo xamante ni seen la bàyyi ko, yonent boo xamante ni bu am yërmande la, bu xër ci yéen, waaye teewul diingar ga continué fa di fa sax, métti yi doon teg yonent Yàlla Muhammad continué fa di fa sax, te lépp seen biir la. Fii nag mu ne yaa ayyuha alladina amanu qad anzalallahu ilaykum zikran, surat Talaax, rasulan yatlu alaykum ayatillahi mubayinatin li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min azulumati ila nuur. Waa léegi Yàlla yónni na si yéen ab yonent, yonent boo xamante ni bii def leen di waar. Ngir lan? Ngir mu génne ñi nga xam ni dañoo gëm ba pare tey def lu baax. Waa léegi Seydina Omar, yonent Yàlla Muhammad kon bi muy ñëw fekk na fi diine, ndax Yàlla dani yaa ayyuha alladina amanu qad anzalallahu ilaykum zikran, Yàlla man Yàlla wàcc naa si yéen ab waarekat, waaye nag rasulan ab yonent la, yatlu muy jàng alaykum ci yéen ayatillahi, maanaam alxuraan Yàlla ji ak ay sunnaam moom sayyidina Muhammad. Nee na lu yuxruja ngir mu génne allazina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm ba pare wa amilu salihaat ñuy def lu baax. Waa léegi ku gëm ba pare te def lu baax, yonent bi kon lu muy wàññiwaat ci yow? Kon ndekkee am na ay jikko yoo xamante ne bii dañoo gëmoon ba pare nekk ak moom. Muy lan? Dañ doon jaamu leen loolu Yàlla, muy tuur yeeg xamb yeeg xërëm yi.
Ñoo ngi doon jëf lu baax, waaye dafa am luñ ci
Parce que dafa ñëw pour yeesalaat. Ñëwul indi lu bees.
Loo xam ne lu bees loolu am solo.
Waaw kay, xam nga wax naa sànni la Seydina Limaamu alayhi salaam wooteem bi nubuwa tajdid la.
Maa ngi lay dégg de.
Dafa ñëw Yeesal.
day yeesal.
Parce que ñëwoon na ca début ba, lam fa bàyyi woon nag lay ñëw pour yeesalaat ko. Sa kër gii boo ko moomoon tabax ko ba mu neex la, nga xëy daaneel ko. Bu la neexee fa amul woon salle de bain nga def fa salle de bain, bu la neexee fa amul woon salon nga def fa salon, bu la neexee fa amul woon toilette nga def fa toilette. Kon Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala asamaak moom mi moom environnement moom. Kon dafa ñëw moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam fekkoon ñuy jaamu Yàlla, waaye jaamu gi doon jaamu Yàlla dafa am leneen lu ko doon booleel.
Lu ci raxoon.
Lu ci raxoon. Loolu moo tax mu ni ab yonent dikkal na leen boo xam ni ci yéen la bokk. Waaye nag kii li tax mu njëkkee zikran ba pare teg si rasulan, waarekat la ba pare ab yonent la teg si. Kon ngir mu génne ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare tey def lu baax, da leen di génne nag ci ak lëndëm jëme leen ci ak leer.
Dañu woon Limaamul Mahdi yooyu kay jubal jaam ña, maanaam Mahdi ka jaam ñay xamees njub ca wooteem baaw.
Kon liñ si mën a xame mooy li nga ma laaj léegi. Waxtu bi muy ñëw dafa fekkoon àdduna bi, réew mi lëndëm, tooñ gi bari, yàq gi bari, mooy Yàlla gi bari. Ci jamono boobu la Seydina Limaamu alayhi salaam ñëw. Ndax xanaa xamoon ne Yàlla sunu borom du yónni ab yonent fu leer? Déedéet. Fu nooy ba pare? Déedéet.
Léegi man lan laa la bëgg a laajtewaat mooy ban réaction la, quelle a été la réaction, nan la ñu réagir par rapport ak message bu mu indi?
Waaw kay.
Est-ce que dañ ko bun xatal?
Waaw.
Est-ce que dañ ko maanaam dañ ko dalal? Maanaam ne ah alhamdulillah. Wala maanaam ku ñu bun xatal la moom. Loolu noonu parce que gis nañ képp ku Yàlla yónni rek nga wax a war a wax ak bànni aadama yi tamit dina am ay nattu nattoo di kerkeraani awliya yi.
Waaw, xam nga Seydina Limaamu alayhi salaam faw li daloon Muhammadu Rasulullahi démb ca Màkka dal ko. Muhammadu Rasulullahi bi mu wootee ay mbokkam ñoo ko njëkk a bañ, ñoo ko njëkk a génne, ñoo ko njëkk a détesté, di ko bu ndoxataal, di ko toog ay métit. Bi mu jógee Màkka dem Tayif, ay ndijaayam la demoon fekk ji, waaye ndijaayam yooyu dañu koo dàq boole ko ay xaj ak ay ñu seen bopp ay na ma Yàlla ni ngeen ñu baal ma si kàddu gi ak ay dof ñu koy sànni ay xeer. Keroog ba deretam di rogalaat. Yaa ngi may dégg, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax Jibril ni ko demal nga ne Sayyidina Muhammad bu ko bëgg bu ko neexee léegi ma jël ñaari montagne ne Taïf daaneel ko ci kaw waate ñu ñëpp ñu nekk ab dóom. Mu ni ko Yàlla allahumma ighfir lahum fa innahum xawmun laa ya'lamuun. Yàlla jéggal leen ndax dañoo xamul, waaye bu ma xamoon du ñu ma def lii. Waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ay mbokkam dañu koo bañ, génne ko, di ko xeex guddi, di ko xeex bëccëg, mu metti lool ci moom. Waaw, nanguwul li nga xamante ne moom mooy message bi. Waaye amoon na it ñoo xam ni nangu nañ ko. Ña ko nangoon nag ànd ak moom, moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñi ko bañoon tamit nekk toujours position bi nga xamante ne bii dañu ko see bañe woon. Kon yonent bu Yàlla yónni rek am nga ñoo xam ni say bokki bopp la ñuy nekk. Ndax yonent Yàlla Luut doomam mu nga safara, te doomam jooju Luut moo ko jur. Kon li gën a tax si yow toujours ñoo lay gën a indil problème. Yonent Yàlla Ibrahim baayam dafa daan jaayloo ay xëram, te moom yonent la woon. Du dëgg. Kon loolu il faut que rek mu am ba loolu moo sabab Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam bi ko mbokk yi xatalee ba xat gi métti ci moom, mu puus géej gi nag taxawal li nga xam moom mooy këri ahlullaahi yi. Bàyyi Ablaye ne na wa daful baxri duunahu bi wasfi daar yushalu fa saara daaruhu fiihi wa masjidun li ahlillaahi.
Loolu yéeme na de maanaam.
Mais Libaas maa ngi jéggalu. Lu si mel ne Baay Laay avant muy woote, mooy mujizaat yi ngay wax sànq, lu si mel ne nee nañ bu demee nappi ji jën bu mu téye muy tudd laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu bàyyiwaat ko. Ak yu si mel ne tey li ngay wax sànq mooy si mujizaatam nga xam ne bi mu ñëwee teggi dara dafa def dara. Lu mel ne comme maanaam xërëm yi nga doon wax, tuur yi, waaw yooyu noonu. Moom bi mu ñëwee maanaam bi mu ko dindee, ku ko am boo ñëwee da ko doon tàggaleeg yow si ay waxtu yu doy.